Tey mooy suñu ñetteelu jotaay ci téere bii de Matnul Ashmawiya. Ñu ngi war a tàmbalee ci i'lam waffaqaka allahu taala anna al maa ala qismayni. Mu ne i'lam xamal, waffaqaka allahu yal na la Yàlla tawfiixal, taala Yàlla mi aji kawe, anna al maa naka ndox, ala qismayni mi ngi ci aju ci ñaari xaaj. Maxluutin muy aji jaxasoo, ndox moo xamante ni dafa am lu mu jaxasoo, wa xayri maxluutin wala ndox moo xamante ni du aji jaxasoo, maanaam amul lu mu jaxasoo, jaxasoowul dara. Fa amma xayrul maxluut ndaal ma jaxasoowul nag, fa huwa moom tahurun mooy aji laab, mu tahurun mooy ab laabaa, kon mooy ndox moo xamante ni ndox mu laab la. Wa huwa nag mooy almaaul mutlaq. Buñ ko waxee rek mooy ndox moo xamante ni laab na ba pare mën a laabal, mooy maaul mutlaq, ndox mu ñu boyal. Yejoosu dagan na al wuduu njàpp minhu ci ndox moomee, sawaun moo xam ndox moomee nazala dafa wàcc mina samaay jógee ci asamaan, ndoxum taw, ndoxum lay, comme na ko boroom muxtasar doon détaillé benn par benn, aw nabaa wala mu ball minal ardi tukkee ci suuf, moo xam ndoxum géej ak ndoxum dex ak ndoxum deq ak ndoxum siyaan ak ndoxum teen ak yooyu yépp, bu ci doon maa ul mutlaq rek, bu boobaa mooy ndox moomee mooy tahuur. Wa amal maxluut ndaal ma nga xamante ni dafa jaxasoo nag, ida taxayyara bu soppikoo ahadu awsaafihi lenn ci ay xeetam asalaasa ya di ñett, lawnihi moo xam melo wala aw taamihi wala cafka ga, ittifaqan mooy boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni ñaar yooyu moom bu soppee ndox rek yàq na, da koy yàq, aw reexihi wala xet ga alal mashhur, ndax xet gi yenn dinañ ci maye luñ dul maye ci ñaar yële. Bu fekkee ñaar yële soppikuwut bi shay'in ci mbir moo xamante ni soppi na ko, fa huwa moom ala xismayni mi ngi ci ñaari xaaj tamit ba tey la koy soppi. Taaratan yenn saa yaxtalitu mu jaxasoo bi najisin ci sobe, fayta xayiru mu soppikoo bihi ci moom, fal maaw kon yëgal ni ndox ma najisun sobe la, laa yasexu du wér minhu ci moom alwuduu minhu jàpp ca du wér. Ndox moom lu ko soppi ba not ko rek atte booba lay am. Bu fekkee li ko soppi dafa laab, kon ndox ma bu dee li ko soppi soow la, bu demee ba not ko dan naan léegi de ndox mi dafa mel ni soow la, mën nga caa yokk ndox, mën nga caa yokkaat soow def ci suukar naan, mooy jëfandikoo ko ci aada, waaye mënatoo koo jëfandikoo ci ibaada. Bu fekkee sobe moo ko soppi nag ba not ko, bu boobaa moom mënoo koo jëfandikoo ci aada, mënoo koo jëfandikoo ci ibaada. Kon moom tuur rek, wala nga suuxatee ko say garab wala say dër wala bàyyi ma, bu fekkee ndox ma tooke amu ca mu naan ko. Mu daal di wax ne wa in taxayara bu soppikoo bii ci moom, fa in kaana bu fekkee dafa nekk almaa ndox ma xalilan di lu néew, wan najaasatu sobe sa tamit xalilatan di lu lin di aji néew, kuriha sib nañ alwudu njàpp minhu ci moom alal mashhur ci li gën a siiw, mooy dañ koo sib. Waaye sib ga nag am na ay charte yoo xamante ni moom lañu wax ni moo ca aju, bu ca amee, bu ca amul tamit kazalika. Borom shuruxu xalili dañ koy leeral. Boo demee ca sharxu saxiir bu imam Dardir ma ngay wax ni xaasilu fiqhil masala anna al maa al yasira wa huwa ma kaana qadra aniyati al xasli fa aqal ida xalat fihi najasa yukrahu isticmaaluhu bi quyudin sitta. Al awalu an yakuna yasiran kama taqaddam.
Athaani an takuna najaasa kal xatra ay nuqtati al matar al mutawassita fa fawq. Athalis adamu taxayur. Arrabi an yujada xayruhu. Alxaamis an yustacmala fima yatawaqaf ala tahur. Assadis an yakuna lahu madda fa in taxayara munia isticmaaluhu fi l aadat aw al ibadat. Dafa wax ni masala mii day ci masalam ndox moo xamante ni ndox mu néew la, mooy lu toll ni ndabul sangu, xam naa ñu yokk ci wala ndabul njàpp, ndabul sangu ci ki war a sangu wala ndabul njàpp ci ki war a jàpp. Ndox moomee day toll ni ndox mu ñuy sangoo wala ndox mu ñuy jàppee. Loolu nag boo ko waxee ku mel ni man dina laaj ndox mi nu mu war a toll. Ndoxum sangu dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana sangoo saa. Anas moo ko waxoon, bu ñu juumul Anas ci xadis ba, daana sangoo saa ba ca juróomi mudd sax, daana jàppee mudd, ñeenti mudd mooy saa. Kon nee na bu daan jàpp daana jàppee mudd, mën na ne xëy na genn wàll liitaru ndox ci misaal, bu dee saa mu mel ni 2 litre ci misaal, genn wàllu litre la daan jàppee, 2 litre la daan sangoo. Borom Sharhu Saxiir dafa wax ni masalam ndox mu néew day, xam nga ndox mu néew comme niñ ko waxee woon léegi, nan la toll ci kiy jàpp, nan la toll ci ki nga xamante ne dafa war a sangu sangaayul janaaba, tànk ndox ñu ne ko yow sa ndox mi bariwul, comme sobe su bariwul toq na ci day, comme am nga meneen sib nañ ko ci misaal. Ndox mu néew ni muy toll nee na day toll ni ndab li nga xamante ni moom la ñuy sangoo. Du caage nag bu nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa sangoo woon na saa ba juróomi mudd, jàppee na benn mudd, loolu day wane ne force loolu rek kuy jàpp loolu rek nga war a jàppee, kuy sangu loolu nga war a sangoo. Ku koy roy ci sunna bu fekkee matale na, dina mën a matale say cër, loola moo gën di ko natt. Comme xadis bi ñëw na ci anamu natt. Waaye nag comme ko boroom xam-xam yi wax nañ ni dëppoo am na ci ni du caage nag loolu rek lañ war a sangoo, du loolu rek lañ war a jàppee, mi nga aju ci nit ñi ni seen yaram toll ci rëyaay ak tuutaay, ak na sobe sa toll tamit ca kay sangoo kay jàpp. Ci misaal xëy na ki tilim lool ak ki tilimul lool seen am sangaayul janaaba ba pare sa yaram tilim boole ci, booy bomb na tilim ja di génnee xëy na bokkul ak koo xamante ni set na wicci. Bu dee jàpp tamit kazalika, ki rëy lool ba pare tilim lool ak ki tuuti set, xëy na lañuy soxla ci ndox mën naa bañ a tolloo. Bu ko defee mu daal di wax ni mooy loolu ci misaal, bu dee jàpp koo xamante ni li ngay jàppee ci demi lay tollool ak kii sangu bu fekkee la muy sangoo ci 2 litre ak genn wàll lay tollool, loolu mooy ndox mu néew. Bu ko ëppee nag ndox mu bari lañ koy jàppee. Ndox moomu nag dañoo wax ni bu ci sobe toqee dañ koy sib, sobe su néew. Ñu ne ko sobe su néew nan lay toll? Moo tax mu ne bi xuyoodin sitta an yakoona yasiran, nee na day fekk ndox mi ndox doon ndox mu néew comme na mu ko waxee woon ci ginnaaw. Ñaareel ba an takkoona najaasa kal xatra, day mel ni ab toq-toq ndox rek. Mu ni ay nuqtatil matar, comme toq ndoxu taw. Ci misaal ñi nga xamante dañoo yor ab seng, bu tawee bay siwet da ngay gis seng bi di toq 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 yooyee muy génne, maanaam toq toq yooyu muy toq, dañuy joxe misaal rek. Toq bu tol noonee bu fekkee sobe dafa toq ci ndox mu toll noonee, ndoxum jàpp ma wala ndoxum sangaay la, Bu dee sobe dan naan ko kat comme am nga meneen moom, déedéet, day fekk sax du am meneen, day fekk mu am meneen ñu ni ko sib nga ko, dañ koy sib, waaye bu amul meneen moom du àgg sax ci sib. Moo tax dina ko leeral. Moo tax mu ne day fekk sobe sa tol noonee. Nuqtatil mataril mutawassita fa fawq, comme toq bi ñu waxoon léegi. Athaalisu adamu taxayur, ñetteel ba mooy bam ca toqee soppiwu ko. Xam nga sobe mën naa néew ba pare am doole, am doole trop, nga xam ne bu ci toqee rek tuuti na, waaye lu gaaw gaaw soppi na ko. Xëy na mu doon toq medd moo xamante ni medd mu am doole la, nga xam ne bam ca toqee caf boo fóonee moom day xesaw xunn, boo ci tegoon sa làmmiñ tamit mu saf ci sàpp, nga xool ko mu soppi couleur ba. Loola moom lu mu tuuti tuuti rek bu ko comme soppi na ko moom baaxatut, donte dafa ton sax ni toq taw boobee. Yaakaar naa ñu baree bari dinañ xam fi may waxee, ndax xeeti ndox yi mën nañu ëppante doole, moo xam boisson yi wala xeeti grésil yeeg yooyu, grésil boo xamante ni concentré lañ koy wax ak boo xam ne du concentré. Bi nga xamante ni concentré la tey kuddu gu ndaw mën naa jël lu baree baree bare, ba ci xeeti eau de Javel yi ñuy defar sax, nga xam ne dañuy bind ci butéel bi dosage bi, nga xam ne 1 litre fii nii mën ngaa jël beneen 1 litre, 1 litre bële nga jël, bon maanaam dosage bi dan naan la nangami bërigoy ndox lay jël ci benn 1 litre. 1 litre bii nag ñu ne la dosage bi benn bërigo rek baax na ci misaal, nga xam ni kon mu ngi aju ci sobe sa doole ja mu am, mën naa néew toq ca ndox moomee soppi ko ci anam yépp. Kon ñetteel bi mooy adamu taxayur, mooy toq googee toq na ca néew na waaye soppiwu ko ci ñett yooyee ñu waxoon. Ñeenteel ba mooy an yujada xayruhu, ñu am meneen ndox mu dul ndox moomee. Boo amul meneen ndox mu dul ndox moomee nag, liñ naan yaa fi sës mooy taxafalu. Waaye yaa fi sës mooy taxafalu mooy na fekk charte yooyee aju ca rek, waaye bu fekkoon dafa soppi yooye yëpp, bu fi nekkee moom rek sax du tax mu baax. Bu ko defee mu daal di wax ne alxaamisu an yustaamala fi ma yatawaqafu ala tahura, mooy ndox mi li ñu koy jëfandikoo mënta ñàkk ak laab, ci ak laab rek lañ koy jëfandikoo, waaye jëfandikoo ñi maanaam ki koy jëfandikoo jëfandikoo ko ci lu mel ne aada ak yu mel noonu. Bu fekkee da ko doon jëfandikoo ci leneen lu dul lu mënta ñàkk laab, kon bu boobaa ndox ma dootuñu ko sibati. Ñetteel bi mooy an laa yakuna lahu madda, ndox mi amul matière, amul fu muy yokkoo, du ndoxum teen, du ndoxum siyaan, nga xam ni dafa am ay bët yu yokk. Kon ndox moomu moom la borom Ashmawi doon wax ni fa in kaana al maau qalilan wan najasatu qalilatan kuriha al wuduu minhu ala al mashhur. Mu ne wataaratan yenn saa yi nag yaxtalitu day jaxasoo moom ndox bi taahirin ci lu laab, fa taxayyaru bihi mu daal di soppikoo ca, mu soppikoo ca bu jaxasoo lu laab, lu laab la daal koy daal di soppiku bihi ci moom, moom ndox ma daal di soppikoo ca lu laab loolee. Fa in kaana bu fekkee ataahiru aji laab ya mimma yumkinu li nga xamante ni bokk ci yi nga xamante ni dina jàppandi al ixtiraazu minhu wattandiku ko, kalma il maxluuti lu mel ni ndox moo xamante ni dafa jaxasoo bi zaxfaraan lu mel ni zaxfaraan wal wardi ak lu mel ni ward wala ajin ak lu mel ni ak mooñ wa ma ashbaha zalika ak luy nuroog yooyu, fa hadal ma ndox mi taahirun aji laab la fi nafsihi ci jëmmi boppam, ndox ma laab na, waaye nag xayru tahurin mënta laabal li xayrihi leneen lu dul moom. Ndox ma laab na ci misaal mooy mën nga koo jëfandikoo ci aada, moo tax mu ne fa yustaamalu des na ko jëfandikoo fil aadaati ci aada, min tabxin lu mel ni togg wa ajnin wala mooñ, ndox ma ak mooña ca tuuru nga far kaasee ko sag mooñ rek, wa shurbin ak naan wa nahwi zalik ak lu mel noonu, ak lu mel noonu. Ndox moomu nag tey boo doon julli mu tuuru sa kaw du ni la sa julli ga yàqu na, Dun ni la demal nga raxasi ko ndax ndox ma laab na. Xëy na raxas gi ngir yére yu set rek, bu dee tilimal yére rek yu mel noonu, waaye lu mel ni bu jaxasoog lu laab moom, ndox bu jaxasoog lu laab atteb loolee lay am. Bu dee bu fekkee mënuñu ko, du lu laab loo xamante ni lu mel ni ban ak suuf ak yooyu nga xam ne ñoo ndox a dëkk, dina ko wax ci kanam xam naa. Bu boobaa loola ci aada rek nga koy mën a jëfandikoo, mooy bu fekkee ndox ma boisson ci tuuru wala soow ak yu mel noonu, kon bu boobaa mën nga koo naan, moo xam danga ca yokk boisson naan wala nga naan ko noonu, wala nga yokk ci soow naan wala nga naan ko noonu, waaye mënoo koo jàppee wala nga sangoo ko sangaayul janaaba, sangaayul farata. Kon bu boobaa ndox moomu ñu wax léegi dañ koy jëfandikoo ci aada, waaye duñ ko jëfandikoo ci ibaada. Mu ni wa in kaana, bu fekkee dafa nekk mimma ci loo xamante ni laa yumkinu mënta nekk al ixtiraazu minhu, wattandiku ko. Maanaam lim ci jublu rek mooy ndox ma moom lam jaxasoo mënoo koo dindi teg fële. Moo tax mu daal di wax ni mimma laa yumkinu al ixtiraazu minhu kal maa il mutaxayiri, comme ndox moo xamante ni aji soppiku la, bi sabxati ci lu mel ni suufus xorom, awil xamaati wala ban, aw naxwi zalika ak yu nuroog yooyee, aw jaari wala ndox mi di aji daw, ala maadinin ci lu mel ni mbell, ala maadini zirniix, lu mel ni mbellum zirniix. Zirniix nag xeeti doj la yoo xamante ni day mel day mel ni luy fuur, mën naa bu ko ndox mi rombeem ndox mi mën nay mel ni luy fuur ak yu mel noonu, aw kibritin wala mbellum almet, aw naxwi zalika wala yu nuroog yooyu. Fa hada yi lii wala yii lii kulluhu yépp tahurun aji laab la, yasixu dina wér alwudu jàpp minhu ci ndox moomee. Ndox mu mujj mi nag mooy ndox moo xamante ni am na lu mu jaxasoo, waaye lam jaxasool tamit mënoo koo dindi teg fële, waaye nag laab na. Kon mu mel ni même bu fekkoon danga ko caa sotti sax comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, kon bu boobaa du tee ndox ma dina laab. Ndax lu tax mooy mook ndox ñoo dëkk. Zirniix boobu muy wax ak kibrit seenu mbell nga xam ne maanaam fam cosaanoo jógee fa di suuf, suuf lépp lu cosaanoo moom rek bu fekkee ndox dafa jógee foofee, maanaam dañ faa yettub teen wala ñu jékki-jékki ba yàgg bëtub ndox daat fay bënnee, loolee bu ko soppee du ko yàq. Xëy na mën naa am tamit fa muy romb la, fa ndox ma di romb xet ga soppi ko, wala sax loo xamante ni dafa dëkk ak moom waaye jaxasoowul ak moom, lu mel ni tey medd moo xamante ni dañ ko doon sànni ci wetu ab deq, medd ma di xeeñ, ngelaw li di ko sànnee ko wëlbati, nga as ci deq bi wala dex gi mu xeeñ medd. Ku ne xam na ni medd ma moom ma nga nële ca wet ga, waaye làng gi mu làng ak moom moo tax muy xeeñ. Bu boobaa du tax ñu ni ndox moomee baaxut, ndox moomee baax na, ndax moom xet ga la soppi. Comme niñ ko waxee woon ca ginnaaw rek ci ñaareele moom bu ko soppee boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci yàqu na, mooy cafka ga ak couleur ba. Waaye xet gi bu soppi ko am na ci anam yu muy soppi ko dañ koy jéggale, ndax mii jaxasoowul ak moom. Bu jaxasoo woon ak moom wala mu faam ca kaw ba tax mu soppi ko, bu boobaa du baax ndax medd sobe la. Wala tey mën ngaa gis yenn siwo yoo xamante ni dañ cee defoon lu mel ni xeeti omo yoo xamante ni day am parfum, ñu sotti omo boobee raxas siwo bi ba mu set wicc, raxas ko ba mu set, nga xam ne boo ci defoon ndox bu fanaanee ndox ma mën naa xeeñ parfum, waaye boo ñamee ndox ma du ko saf, boo ko xoolee bu dee parfum bu am couleur la doo ci gis couleur ba. Kon ndox moomu tamit dafa bokk ci ndox mi ñuy jéggale. Dinañ jéggale ci xet, Loo xamante ni duñ ko jéggale ci cafka, duñ ko jéggale ci couleur, ci tënk. Loolu mooy dars bi, insha Allahu taala. In uridu illa al islam ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.